Sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne wàccee na Alquran, mu nekk loo xam ne njub la, mu nekk loo xam ne day saafara. Ba pare mu ne Alquran jooju mooy wax ju tedd ji. Alquran jooju mooy wax ji nga xam ne du lox. Alquran jooju mooy wax ji nga xam ne jinne yi sax bu ñu ko déggee dañ ko topp. Alquran jooju moom la Yàlla wax ne bu ko wàccee woon ci doj sax mu mokk. Alquran jooju moom la Yàlla wax ne bàyyiwul dara lu may def na ko fa. Ñu julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla wax na ko ne ko wàcce naa ci yow Alquran pour nga leeral. Boo amee fooy leeralee daal na ne ci Alquran. Wa nunazzilu min alqurani wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi. Li nga bëgg wax nit ñi, jaaree ko ci Alquran, bu ko teg ci xel mu rëy, bu ko teg ci juddu, bu ko teg ci dara. Am nga waxi waay, waxi waay bi mooy kan? Mooy Alquran. Del jël ci Alquran di ci waxee. Sallallahu alayhi wa sallam moom mu def loolu. Lëm ca déggee nag mooy sunna. Parce que ñaari mbir la Yàlla wàccee. Bii ni mu ko wàccee leer na, bii tamit wàccee na ko, ndax li muy wax daanaka mooy Alquran. Nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy moom la Yaay Aïcha waxoon ne kaana qur'aanan yamshi ala al-ard. Kon nag bu Yàlla tey fi ñuy commencé cant gi mooy sant Oustaz Ababacar Thioub mi nga xam ne liggéeyam bu rëy Yàlla feeñal na ko tey. Yàlla feeñal na karaama gi Baay waxoon ne ñaan na Yàlla karaamam nekk Alquran. Tey mën nañoo wax ne continuité boobu mu ngi ci participer, ndax wala Yàlla yi Yàlla leen moo may ay xar baax. Baay moom nee na man defal ma Alquran rek, mooy ne bu ko Yàlla defalee Alquran, li gars yi di am yëpp dana ko am, te mën naa am gars yi duñu am li mu am, parce que Alquran ci la lépp ne. Karaama bu nit di wër rek mu ci Alquran. Kon lan mooy wane ne karaama boobu continué na? Mooy ñi di ko jàng, di ko wàccee, di ko mokkal. Ñi nga xam ne nag ñoo jël yoon woowu téye ko di ci liggéey, waaye di ci andi ay preuve, ñooñu mën nañu wax ne wax dëgg Yàlla ñoom ñooy continuer mission Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Hum lazina yaquduuna masirata ibrahimiya fi hada al waqti. Ndax masira boobu continuer ko wala nga ommat ko di ko doxal, du ci ay wax rek, du ci ay dara. Bu dee ay dara ñu ngi koy jaay ci marché, du ci ay sant kese doyul. Sant bi baax na ci nag, comme ni ko Oustaz waxoon, dana jëriñ, waaye du lépp. Fondement rek la, waaye du jëriñ, du lépp. Parce que fondement moom boo ci tegul dara doo ci mën a dugg. Il faut nga def ci peinture, raax mën a dugg. Kon ci loolu ci lañ wàcc tey pour ndokkeel ko, gërëm ko, ndax lii tey xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima, Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima dana ci kontaan, ndax fa mu toog tey lii rek la fa toogee. Dafa mel ni fi mu ne mi ngi contrôlé, ndax bàyyam lii la ko bàyyee. Imaam al akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé dana ci kontaan, ndax démb rek dégg naa ko muy oote ci njàng kaamil ne ñu ngi koy def ni ñu ko bàyyi dénkee woon. Te lii bu amul kaamil yooyu duñ ko mën a wàccee, kon mission baay bi day taxaw. Kaamil yi ñu oote tey àllarba gii, bu lii amul, bu yàggee duñ oo Nigeria ñi ñu koy jàngale wala feneen. Kon nag lii day tegtale lépp, lépp li muy tegtale rek ne mission bi nga xam ne moom la ñu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bàyyee, karaama gi, wax dëgg Yàlla moom tool boobu mi ngi ciy bay waar. Moo tax tey ñu wàcc tey pour ndokkeel ko ak Oustaz Guèye mi koy jàngale, ak yéen waajur yi nga xamante ni nag ngeen a joxe seen doom yi, ndax ñoom buñ bëggoon a jàngale te joxewu leen xale yi ba léegi tey jàngale bi day jafe. Waaye tamit du ñëpp ñoo bëgg Alquran. Xale bu toll nii am na ñoo xam ne tey li ñuy bëgg ci moom mooy jàngal ko yeneen affaire, wala yaakaar ne feneen la fekk. Ñi nga xam ne moom gëm nañu Alquran toujours, kama wajadna abaana rek dañuy wax, wa inna ala asaarihim muhtadun. Lii mooy pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Alquran mooy jiitu ci dënn xale bi. Su ko defee leneen lu ñëw rek, Alquran mooy genn wàll xam-xam. Su ko defee leneen lu ñëw rek day gaaw a dugg, te bu duggee day sax, te bu saxee day barke. Kon nag tey kaddu gi dañ koy gàttal, dañ ñëwoon rek danañ wàcc pour gërëm oustaz ci liggéey bu rafet bi, ñaanal xale bi tamit Yàlla def Alquran bu jikku. Alquran dafa diis, waaye ñu ngi ñaan Yàlla bu jikku. Oustaz bi nga xam ne mooy Oustaz Guèye nga xam ne moo ko yore woon, jàngale, jàngale, jàngale yomb, te xale di ko ee muy nelaw nga di ko ee, fexe muy lekk, fexe muy naan, fexe muy solu, nga ciy kërti kërti ba jël Alquran Baqara ba Naas teg ko ci dënnam. Wax dëgg Yàlla oustaz dañ la ndokkeel, te ànd ak yar ak dal ak tamit bëgg xale yi ak tamit ittewoo, ndax lii itte mënta passé lii. Xale bii nga def ci moom Alquran itte dëgg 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 jaral na la dara. Xale bu la jëlee doon dara du mokkal nii. Kon wax dëgg Yàlla itte boobu nga ci def, Kenn amul fayam, Yàlla rek moo am fayam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Alquran jooju nga xam ne yaa ngi ci, barke Alquran Yàlla na feeñ ci yow. Barke Alquran Yàlla na feeñ ci lépp loo dugg. Barke Alquran Yàlla na feeñ ci sa dund. Barke Alquran Yàlla na feeñ ci sa am-am. Barke Alquran Yàlla na feeñ ci mboolem looy yëngatu wala looy dal. Kon daal ñu ngi ñaan, di ñaan Yàlla, Yàlla may la yeneen kàng tamit. Yàlla may la yeneen kàng. Xale yi jàng yëpp, Yàlla na Yàlla may leen Alquran. Ñi am Alquran, Yàlla may leen xam-xam ci barke Alquran karim. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla, nga xam ne kii yaayam tey tegal nañ ko médaille. Yaayam tey tegal nañ ko médaille. Lu tim jigéen bu ne moo mën a am ku tari Alquran. Tari Alquran dañuy wax ne jamono Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, jigéen ñi dañ ko daan xëccoo. Parce que lu tax? Parce que maanaam ceen la, ceeni or la boo xam ne dañu koy ràngal. Loolu tamit tari bi xale bi tari, yu bëree bëri mën nañ ko ciy déggee ne yaayam tamit góorgóorlu na, liggéey na. Parce que tey takkal nañ ko médaille. Yow tamit def nga itte, ndax du parents yëpp ñooy mën a itte góorgóorlu seen doom bañ jébbale ko ñu mokkal Alquran. Boo ko négligé woon mën naa am du demee nii, mais sa itte feeñ na ci. Loolu tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi la ci ndokkeel, di la ñaanal Yàlla, di la wax ne nga gën a góorgóorlu ci moom, ndax xale bu tolloo fi mokkal Alquran, macha Allah, bu ñu amee ci moom itte, yeneen yu bëree bëri mën na cee topp, te Yàlla na nekkee noonu. Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la remercier, di la ndokkeel, ndax nekk ak ay xale yomb, nekk ak ay xale yomb, di supporter ay xale yomb, mais xale yi ni ngi leen teetee, ànd ak ñoom, te bëgg Alquran, di leen jàppale ba résultat yi di génn. Di wax dëgg Yàlla, ku baax ku nekk rek dana la bëgg, dana la ñaanal Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën la wa sabbit aqdaamana, wa sabbit aqdaamana wansurna alal qawmil kaafiriin. Ñu ngi ñaan Yàlla mu musal la ci ay noon ak ci seeni pexe. Ñu ngi ñaan Yàlla mu laq la ci gannaaw tur ak melo. Fi nga bëgg a yeggali diine ji, ñu ngi ñaan Yàlla bu la dara gàllankoor. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may la xel mu dal, moo mën a yeggali diine ji foofu. May la wërsëg boo xam ne dana ko accompagner, may la fit. Diine ji de ko amul fit mënoo ko yeggale fenn. Ba pare may la tawfiix, may la xel, may la stable. Ba lépp loo xam ne bëgg nga ko rek ci diine ji rek, Yàlla defal la ko. Waaw, ci gàttal daal, loolu moo nekkoon kàddu yi, di jégalu bu baax nag, ndax waroon nañoo sax teel a teew, waaye techniciens yi ñoo nekk ci kaw, ñoom ñi ñoo fa newoon tey di organiser. Loolu taxoon ma ne Cheikh, buñ dawalee bay waaj jeex nga aussi ma. Xam naa moom dafa fàtte, waaye waxoon naa ko bu desee isib rek nga ñëw jël si ma. Waaw, waaye ñu ngi ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla daal, Yàlla def ko mu mottali ko ci jàmm. Yàlla def Alquran ji mu jàng, Yàlla déggloo ko. Bu ko déggee, Yàlla def ko mu mën a jëfee ci barke Alquran. Yàlla boole ko ci akaabir yi, ci tariqa wala fayda wala diine islam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah, salaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi imam Mohamed Niass mi ñu fi fekk, alhamdulilah, di ci teg oustaz Babacar Thioub, di nuyu Seydina Ousmane ak mboolem waa daara ji yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di wàccee ku si nekk si wàccuwaayam, di am rek mbégte ak contentement, kem ni ko imam waxee. Alxuraan wax na li nga xamante ni mooy ngëneel yi, te ngëneel bu Alxuraan, damay wax ni ko Cheikh Ibrahim waxee, kenn mënu ko jeexal. Doy na rek ñu ni waxu Yàlla la, kon waxu Yàlla dafay meloo boroom wax ji, te Yàlla amul fuñ koy nattee. Moo tax Alxuraan it kenn amul luñ koy nattee. Moo tax alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla li nga xamante ne liggéey bu rëy bi nga xamante ni Oustaz Babacar Thioub def na ko, te du guleet mu def ko, jikkoom la, noonu la ko Yàlla bindee. Ci Alxuraan la juddu, si la màgg ba koy sotti léegi ci ay xale. Loolu ñu ngi ko ciy sant, di ko gërëm, di wax ni alhamdulilah, bis bi bis bu ma marqué la, mooy dund ba am doom mu tudd Baye Niass, ba pare Yàlla def mu wàccee Alxuraan, mokkal ko, tari ko. Loolu mbégte la boo xamante ni nisar la boo xamante ni dama ko nisaroon. Kii bu muy juddu, avant muy juddu, dama amoon ci la am fatu ci Cheikh Ibrahim, jël tarbiya. Yàlla dogal ci man, may ma xaal bu doy waar boo xamante ni mënu ma ko nettali. Waaye alhamdulilah, bis bi may woo téléphone di ma wax ni ma juddu na, fekk ci biir feebar bu mu feebaroon ci Baye Niass, dama dem ba nga xamante ni dama wax ni su ma amee doom bu góor naa ko tuddee Baye Niass, man nisar ko. Bañ may woo téléphone di ma wax naan ma sa jabar am na doom, dañ ma woo téléphone ni ma sa jabar am na doom rek, doom bu góor rek, photo Baye Niass bi nekkoon ci fi ma nekkoon daal di wadd. Fàtte.
Li ma suma nisar moo tax man tur bi wax werantewu ma ci dara, ma ni Baye Niass laa koy tudde. Yàlla dogal tey mu wàcc alxuraan, te dañ doon ñaan, dama doon ñaan Yàlla li Baye Niass wax te imaam fàttali ko léegi, muy dafa ñaan Yàlla karaamam mu nekk alxuraan. Karaama googu dama nisaroon it mu feeñ ci moom, te alhamdulilah Yàlla feeñal na ko, jaarale ko ci loxo yi koo xamante ni ku ñuy tiitaroo mu jàngal sa doom la ci jamono bu ñu nekk nii. Mu nekk na jeune boo xamante ni damay wax ni exemple la ci jeune yëpp. Jeune la boo xamante ni tey loxoom dafa set, mu bokk ak mag ñu bëri, te alhamdulilah lu rafet rek lay def. Sama sëriñ Thierno Amane Ndiaye mu Cheikhul Xayri, maa ngi koy gërëm, ndax moom moo jël sama loxo ni ma jëlal sa doom bi nga jox ko diw, Oustaz Ababacar Thioub, ndax dama ko naroon yóbbu Boubacar ci Cheikhul Xayri pour mu jànge fa. Ñu koy waaj di ko waaj ba ñu tase maak moom ci jotaayu alxuraan, ci conférence alxuraan lañ tase maak moom ci cité comico. Suma sëriñ ni ma jox ko Oustaz Babacar Thioub, ma jox ko ko. Alhamdulilah bu mu ko yoree ba tey ñoom ñoo ma gën a bëgg xale bi, surtout ki nga xamante ni mooy Seydina Ousmane bi koy jàngal xale bi. Dem naa ba benn moment boo xamante ni Yàlla moo tuddoon lii rek, dama ni woon xale bi dama koy récupérer ndax mu dem jàngi France. Ba ma xalaatee loolu ñëw expliquer ko, ñoom ñu delloo si suma xel, xam ne xelu waajur moo ma jàpp, xel boo xamante ni la, boo xamante ni xelu doom, mu ne ma carrément léegi bàyyil xale bi, ñun lu ñu bëgg si moom ñu am ko ba pare. Kon lii lépp dafay dellu si ñoom, ñoom ñoo bëgg xale bi jàngal ko alxuraan, te lii lépp karaama rek la Cheikh Ibrahim. Moo tax ñu ngi sant Yàlla di ko ñaanal Yàlla moom Oustaz Babacar Thioub, Yàlla guddal fanam, di ñaanal Oustaz Ousmane, Yàlla guddal fanam moom tam, Yàlla may leen barke bi nga xamante ne def nañ ko ci xale bi, Yàlla barkeel ko si seen lépp lu ñu laal, Yàlla def ko. Di ñaanal imaam, di kontaan bu baax si wàcc bu mu wàcc ni ñëw teewee lii, ndax lii nga deretu Cheikh Ibrahim ñëw fekkee ko, karaama la si man, karaama la si man bu rëy boo xamante ni man xam naa fu ma toll. Ngeen sanc fi bees, Yàlla dogal tam Cheikh Ibrahima Niass Diagne njëkk fi tari alxuraan. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla di wax ni Baye Niass mi ngi wax ak yéen, di wax ni mi ngi ànd ak yéen daay man. Man loolu gëm naa ko, Baye Niass mi ngi ànd ak yéen daay man. Te mu leen di wax ni li ci kanam mooy dàq li ngeen gis nii. Li imaam ñaan léegi lépp ci Oustaz Babacar Thioub, ñun dañ ci am yaqin ni Yàlla dina ko def, ndax li muy liggéey mooy li Yàlla gën a bëgg. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla barke bu Yàlla mayee rek ci alxuraan, Yàlla na ko may ñëpp, waaye Yàlla bu la ci kenn ëppale. Te incha Allah dañ koy defal cérémonie bu mag fële cité comico. Ñu ngi leen di invité yéen ñëpp vendredi incha Allah. Di leen wax ne ku am jot rek mu ñëw teewee ko. Bu ko defee ñun lu ñu war a wax lu bëri foofu di ngeen ko fa wax, lu ñu war a gërëm lu bëri di ngeen ko fa gërëm incha Allah rabbi. Ajuma ñu ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen teewee sargal bu ñu koy sargal moom ak ay ustaasam. Ñu ngi leen koy invité yéen ñëpp incha Allah. Di gàttal foofu kàddu yi, di sa kàddu yi contentement rek la ak gërëm. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة التين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. سورة العلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
التقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. سورة القدر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سورة البينة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم أنهارا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. سورة الزلزلة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة شرا خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. سورة العاديات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير كثير. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. سورة القارعة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه نار حامية. سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو